Salaamaaleykum gars yi, bienvenue sur Wolof Tech. Gars yi, te dañ leen indi leen vidéo naka ngeen di def ba yokk seen gaawaayu téléphone si bu leen di dugg si application yi. Après page bi ñu démarré.
Voilà gars yi, après da ngeen di dem ci paramètre, après nga ñëw ba ci suuf, nga ñëw ci à propos du téléphone. Da ngay xaar tuuti mu ñëw à propos du téléphone, nga ñëw numéro du build, numéro de build. Man dama ko def ba pare, looloo tax, mais bu fekkee def ko leen ko, da ngay bës trois fois, quatre fois, mu doog a ñëw. Après mu ne la vous êtes déjà un développeur, nga génn. Boo génnee, bu fekkee yeneen téléphone yi am na ci yoo xam ne da lay wan fii directement développeur, mais bu dul loolu, da ngay dem ci barre de recherche bi, nga bind développeur du téléphone. Soo bindee lool rek, après daf lay indil option pour les développeurs ci suuf. Après da ngay ñëw ba ci suufa suuf, fi mu lay bindal SL, fi mu lay bindal SL, di nga gis ci suuf 3 SL. Da ngay ñëw ba ci suufa suuf, oui, da ngay ñëw ba ci suuf. Après yaa ngi gis SL animation, SL animation fenêtre. Ngay dugg ci 3 SL yëpp. Soo duggee, da ngay désactiver. Waaw, da ngay xool, yaa ngi gis soo duggee ci première bi, da ngay désactiver. Boo dugg rek ba da ngay désactiver 3 SL yëpp, ngay désactiver 3 SL yëpp, ngay désactiver. Bu fekkee da ngay doog a dugg nag, bu fekkee activé wul, yow yaa koy activé. Voilà sama gars yi, fii la ñuy yem ak yéen ci suñu vidéo bi. Ma lay wax, bu fekkee vidéo bi neex na la, nga abonné, nga aimé, après nga commenté. Bu fàtte it activer cloche de notification bi pour les autres.